Jox seen wàccuwaay. Wally Seck dafay bàyyi way, bàyyiwul way. Wally, depuis que mu pause ba tey jii, xam naa nag pause bi parce que bu tëggoon amaana du xalaat loolu, mais comme toog bi nii ci diggante bi, xam naa loolu moo ko gën a science loo. Est-ce que du far toog bàyyi noonu? Donc mais loolu mënul nekk. Wally mënta woy ba fii tàmbaleegul sax bëgg a xëy di bàyyi, loolu mënul nekk. Boobu ba tey jii tamit ñu ngi ci nekk di ci waxtaan ak moom, ñi ci war a wax ci côté ay kilifa ñu ngi ciy wax, moo xam ci mbokk gi, moo xam ci musicien yi, le chef d'orchestre, ñun ñëpp rek ay nitam ñëpp a ngi wax. Waaw, parce que umpale wu leen ni am na benn émission bu mu defoon, jaaga dugg naan ko yàlla na la yàlla suñu borom may lu gën ay way, nga teel a bàyyi way ba moom sax da ko daan wax moom Wally Seck. Donc xam naa nag loolu moo tax, mais daal incha allah dinañ def la tout, parce que moom ci xelam li mu jàpp mooy date bi mu signé woon te mu dese ko, mu nekk Guinée bi nga xamante ni daf ko waroon a tëgg avant dese, daf ko signé woon avant dese jaaga bi boobu. Bu ko tëggoon kon heure bi génn na ni bàyyi na, mais jéem na négocier ba sonn pour loolu, gars yi bàyyi mu sedd, mais ñooñu bàyyiwuñu, ñooñu dañ ko ni fu mu jaar faaw mu tëgg affaire bi. Donc loolu moo tax, mais ragal naa ni bu tëggee boobu moom ci xelam day bàyyi. Le 12 bi nag ci la bëgg a def sortie pour wax ni benn soirée boobu noonu moo ko dese, mais loolu mënul nekk, wax dëgg yàlla loolu mënul nekk.